Alhamdulilah, waaye alhamdulilah gum.
Alhamdulilah.
Gum.
Gum, pourquoi alhamdulilah gum?
Parce que dañoo bëgg képp ku ñu jàppoon ci manifestation politique boo xam ni sa constitution moo la ko permettre, ñu bàyyi la nga dem ñibbi sa kër. Ñi ñu war a jàpp ñi ngi dox ci dëkk bi te jàppuñu leen. Ñi teg askan wi souffrance bi ñu nekkee, ñi ngi ci dëkk bi di gundaanaat. Da ngay sàcc ginaar ñu tëj la, nga détourné milliards du mujj fenn, wala du am benn suivi, wala diggante bu gàtt mu naax saay. Kon mami, ñi nga xam ni seen droit constitutionnel moo leen ko permettre ñu mën a mener seen activité politique, depuis kañ nga tàmbalee gis ñu ciy libéré ay quelques personnes, di libéré, di libéré, ñu ci bari dañ leen di bàyyi te duñ leen wax lu ñu leen toppee woon. Temps bi ñu leen téye foofu, est-ce que xam nañ après lan la leen jural? Ñenn ñi nga xam ne xamuñu kaso, donte amaguñu maturité bi, ñeneen ñi nga xam ne musuñu ko dund, ñeneen ñi nga xam ne tey bul xam après ban jikko la ñuy adapté woo ci biir kaso bi. Daanaka est-ce que ñoom ñiñ fa nekkaloon, lan la ñuy def ci ñoom bu ñu génnee? Donte fan lañ leen dugaloon, fi ñu leen dugaloon, est-ce que ñoom mérito woon nañ ñu dugal leen ci place boobu? Donte kaso du place bu baax, kaso du place su gor, kaso yéene wuñ ko kenn. Mais nag dafa am loo xamante ni jeexit bi muy def ci nit kiy génnaat, est-ce que du ko gën a doon ranking? Est-ce que du fa jëlee fit bu mu amul woon? Est-ce que nekkul da nga doon bëgg a faj far jur jàngoro? Moo tax il fallait que balaa ñuy def yenn yi nañ koy gën di xoolaat à chaque fois, parce que am na ci yenn décision ak yenn yu ñuy jël, maanaam impact ba muy def après lu négatif lay doon, mais du doon lu positif. Bàyyi bi nag, li ñuy ñaan mooy mu gën a wéy te gën a bari te ñu bàyyi ñépp. Loolu nag li Hadj Mansour wax moo ci nekk, jotewul dara ak suñu processus électoral, jotewul dara ak naan nañu toog dialogue, libéré nañ ñi pour ñu toog dialogue, nañu continuer suñu processus électoral. Loolu jotewul dara ak bu ñu waxtaan, waxtaan am ku bëgg dem ca waxtaan ba, ñi nekk ci processus électoral bi wéyal seen processus électoral, calendrier bi daal ñun nañu ko respecté. Loolu nag décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel jëlagum na ko, lu ñuy rafetloo gum la ba keroog nag njiitu réew mi di ci àddu, ndax da koy opposé wu wa illaa day bàyyi mu sedd wala démissionné dong moo ci mën a topp. Ban la ciy doon nag, dañuy xaar ba xam ban la ciy jël ak ban taxawaay la ciy am. Su boobaa dinañ xam ndax kat fii réew mi toll moom turu bi bëgg na mu génn fi wala bëggul mu génn, te jàpp nañ ni moom kat jaboot jàmmay mbokkam. Fii réew mi toll moom bu sañoon du fi génn. Nee naa la bu ñu arriéraatoon cassette bi, du ñu jàpp Ousmane Sonko, ñu bari ñu jàpp duñ ko jàpp. Parti Pastef bi mu tas, ñu naan ex Pastef dootu ko tas, parce que après lan la leen jural? Luñ ci doon faj lu bari fajuwul. Ñiñ ci bëggoon détruire tas leen, dañoo gën a am doole. Kon bu ñu arriéraatoon cassette bi, liñ def duñ ko def. Kon édito bi ñëw na waxtoom, ñuy mastawu ñi nga xam ne dund nañ fa ay jafe-jafe ci kaso bi. Dégg nañ kàddu yi ñuy wax bi ñu génnee, mooy li ma la junj léegi. Am na si ñoo xam ne da leen a dolli motivation, mais wàññiwul tarfatal ay ni ci détermination bi nga xam ne mi ngi woon ci ñoom ba taxul ñu teg leen loxo yóbbu leen foofu. Kon loolu psychologiquement kilifa yi war nañ ci mën di bàyyi xel ba xam ni am na ci yoo xam ne du solution. Teg loxo, tëj nit ki kaso, privatiser ko ay liberté am, loolu du solution. Fajul, mais au contraire da nga jàppoon ni da ngay saafara, mais da ngay gën a yàq. Processus bi daal nañ ko eggale, ñi ñuy libéré nañ génn, gën a bàyyi ñëpp ñu dem ci seeni kër, dem ci seeni mbokk, mëne seeni activité. Beneen bi ci desit mooy dialogue du force, du moyen de pression, parce que libéré naan détenu politique yi rek da ngeen war a ñëw toog ñu dialogue. Lan la ñuy dialogue? Su boobaa nañu continuer jàpp date bi ci nu mu gën a gaawee, ñu continuer suñuy élection, dem suñuy élection, fal ki ñuy fal, réew mi dellu ci nañ ñu xamee woon, ñiy xëy di liggéey liggéey, ñi nekk ci jàmm nekk ci jàmm, activités yi di dox, ñu aw voie de développement, Sénégal jëm kanam. Su loolu amul nag, ay la yéwén, jàppal bàyyil, xiiroo ŋaayoo, ñun dañoo bëgg a génn ci turu bii. Te képp ku ñuy pousse pour ñu gën a des ci turu bii, du yàgg kenn, yàgg sénégalais yi la. Yàgg askanu Sénégal la, du yàgg keneen. Parce que fi mu toll nii mbir mi nekkatul woon président Ousmane Sonko wala président Macky Sall, déedéet. Président Macky Sall mi jiite exécutif bi la ak askanu Sénégal mi moom seen calendrier républicain. Wolof day wax nag borom dëj bi mën naa jooyal boppam dëjëm. Loolu la.
Voilà, borom dëj gi mën naa jooyal boppam dëjëm tey.